Diallo demal régler kook moom, mais Aïda Diallo it problème bu mu am ak keneen na ko régler ak moom, parce que vice versa. Non, si, parce que tamit faaw ñu dëj mbir yi mu dëju. Parti politique la ñu yore, li baax fu ne moo dajaloo ñëw ci biir Pastef. Fii amul kenn koo xam ne Yàlla dafa dogal bi ñuy xeex mbir mi, genn jàppale gu fés ñu néew ñoo taxaw jàppale Ousmane Sonko ba nga xam ne ñi jàpp ne leen. Sëñ Cheikh Saliou ci ñi ma xam, sëñ doomu maam Abdou Aziz Sy ji nu mu tudd, tur bi laay fàtte, sëñ kii si doomu maam Abdou bi, tur bi laay fàtte, dana ñëw léegi, ak sëñ Cheikh Abdou Mbacke, ku dul ñii, sëñ Assane Mbacke, ku dul ñii bi mu mettee, en tout cas ci li fës bu ñëpp dee wax lii ñu constaté ko. Moom nag soxna Aïda yàqaluñu woon waaye defaruluñu woon. Ah waay.
Mais fi mu ko waxee.
Waaw, non, moom laay wax fi mu ko waxee. Moom jamono bii dañ koo defal li ñuy defal bépp sénégalais. Loolu moo taxoon ku nekk di xeex pour Sénégal. Lii xew fi Kayre ngi nii ci biir Azura nga fi woon. Bu fekkoon ne maanaam nit moo la neex rek wala nangam ak nangam lañ doon def, wax nga ko muy lii nga xam ne Adama Fall nee na wax na ko wala nangam nangam, muy bu nga nekkoon APR ñii dañ laa seetaan wala boo nekkoon APR duñ la kii. Loolu mooy jub jubal jubanti, que muy athée bi, protestant bi, chrétien bi, musulman bi, murit bi, tijaan bi, yéen ñun ñëpp ñoo bokk nekk ci réew mi. Kenn ku nekk la ngay def muy affaire culte, defee ko noonu te bañ koo diineele, parce que loolu du yoon. Maanaam di dëbbu linjaa parce que mbirum diine ak yu demee noonu, di ci leble, di ci fay bor, sacerdoce la war a nekk. Politique it kenn ku nekk daf ko war a def, mais bul politique mbir mu nekk ngay sote ci occasion boobu. Gis nga comportement bi nekk ci Ousmane Sonko, su ko ñëpp yoree, que ça soit muy politiciens yi, muy sëriñ si, jàmm danaan ñooy, parce que kenn ku nekk la nga woon nit ñi ca nga leen di fekk si. Bu tànn jotee wét, sénégalais yi dem tànn lépp, parce que tamit ñu ngi ci benn terrain bu glissant. Waaw, parce que nit taxaw ne patriote laa rek bis ni ki tey, parce que luñ ko defal loolu moom lañ defal ñëpp, dañ ko doon xañ. Bu dee keneen tamit liy dëgg it, ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye, gis nañu da koo défendre bec et ongle. Parce que man nag li may wax, man Yàlla dafa dogal ceddo laa bu fi ñëw nekk nii dib jullit dib murit. Su ma doon judduwaat 40 000 fois, ceddo laay doon, murit laay doon, jullit laay doon. Dëgg maanaam bëtu tan jéggi na meddum melentaan. Su ma ciy wax du question gëm-gëm, man kum neex taawal fii, parce que réew mi ñu ma ko seqal, waa réew mi laa ko seqal. Maanaam kii parce que kii juif la, dama koy contre parce que juif la, sama yoon ci moom, parce que yonent bi dëkkaale woon na ak ñoom ak ñeneen ak ñeneen ñuy doxal jusqu'à ñu koy attaqué. Que athée yi wala kémit yi wala kum mën a nekk, diine bu la ñor boo ci nekkee sama yoon newu ci. Mais nag comme politique dafa fiir, ma nekk ci parti boo xam ne nit ñëw wax ci loo xam ne su ko ñiy tonte, gis naa ñenn ñi ci taalibe yi di jóg di tontu, loolu defaraluñ sëñ bi. Ku sëñ bi jàpp ne sànni na ko ci sën ba, yow nga dégg ñu wax, mu wax benn affaire, sànni benn pic, mu jaxase la ba nga commencé di wax di waaba ji ne jaay jonge gu forox ak saytaane, yow defaraloo sëñ bi. Waaye ñi nekk ci patriote yi tamit mu jóg taxaw, kenn ku nekk waa bis mi ku tey fooy màggale, fooy nangam nangam, ñooñu nañ xam ne defaraluñ parti bi.
Parce que dañuy diaboliser en
Ah voilà, parce que yaa ngi ci terrain bu glissant nag. Waxulil xaq min rabbikum fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur. Ñu jóge ci loolu ñëw li xew bu dee ci Kéré, ma koy masaw di ko jaajëfal, di bég ci justice. Lii mooy li xew fépp. Boo xoolee sax le fait que ñu bàyyi Adama Fall wala ñu bàyyi ku mel ni Ameth Ndoye, looloo gën a tax loxo war a gën a daw génn. Quelqu'un koo xam ne ab sàcc nga, bañ xam ne ab sàcc nga. Man dama préféré di bañ di waxantu, parce que damay bëgg rek mbir yi di leer. Bañ xam ne sàcc nga. Sàcc mooy lan? Mooy soustraire ci mbir. Loolu gis nañ ne daf koo def. Waaye am na leneen loo xam ne nii moom laa bëgg a wax ne nañu ci na ci gaa yi gaaw dossier boobu, parce que boobu Adama Fall la contre l'état du Sénégal wala contribuable sénégalais.
Ban dossier?
Mooy dossier boo xam ne dañ ko lebaloon xaalis ca DER, ca FONSIP, 10 millions mook doomam.
Kan la, Adama Fall?
Yow kay teyal rek. 10 millions mook doomam Stéphane Gomis. Waxtu fay jot mu ne du fay, parce que nee na dafa
lebal xaalis bi.
Nee na déglu lim tontu fii, ma tënk ko. Bu la neexee nga liir, yaa ma gën a mën a liir, sama liir daa ga. Xoolal fii sommation interpellative. Waaw, demal.
Mu ne sommation interpellative d'Adama Fall affirme ce n'était pas demandeur.
Réponse de cette sommation Adama affirme Ce n'était pas demandeur.
Waaw, c'est le FONGIP, mi ngi nii, c'est le FONGIP qui m'a appelé pour aller faire les formalités de dépôt et j'ai donné
deux copies identiques.
Celle de ma fille Gomis.
Stéphane Stéphanie Gomis.
Waaw, et la mienne.
Et la mienne.
Waaw, nous avons été orientés au Crédit Mutuel du Sénégal de Liberté 6, c'est Birame Faye. Taxawal ci Birame Faye mi qui faisait traîner le dossier. Birame Faye, man maa dem ba ci moom, soriwu leen, parce que bi ma xamee ne foofu la maa ko laaj, mu ne waxul Adama Fall, mais am na ci yeneen i waa kulunaa yi yoo xam ne dañoo ñëw rek, FONGIP ne leen dem leen jëli. Mu ne moom bi mu ci xoolee yu mel noonu, rab bu Adama Fall bokk ci, te liñ ko def loo bëgg koo def, waaye Yàlla daf ko may yoon, dafa am lu mu ko may, mooy dafa def li ñuy wax avis défavorable. Looloo tax Adama Faye ne kii faisait traîner le dossier, le procédure du financement. C'est après cela que j'ai appelé à nouveau. On m'a mis en rapport avec un certain Sissoko qui nous a facilité le financement moyennant un petite somme. Après avoir reçu l'argent, j'ai acheté deux taxis et un véhicule particulier que j'ai revendu avant la Korité. Le financement des taxis n'est pas marché. Par conséquent, ceci d'incapacité de payer. Waaw, moom lépp suñu xaalis. Xanaa bu demee ba taxi yi doxut, su jaayee na des 100 000 francs, mais na ñëw fay ko. Yaa ngi xool ku mel nii, maanaam kii ñu bàyyi tey teg ci leneen lii, maanaam li nga ciy gis mooy dégg naa nag am na jigéenam boo xam ne fii mooy fi Thérèse Faye jiite woon. Am na jigéenam boo xam ne seen benn consœur seedeel na Thérèse Faye, tax na mu facilité ko mu am financement. J'espère que fay na, su fayut it nañ xooli dossier boobu.
Kon li nga wax ne kon wóor la ba xam fay na wala fayut.
Non, jigéen googu laa wax, j'espère que fay na, parce que gisuma ñu def ko nu mu tudd, sommation interpellative pour mu fay. Pour wax ne suñu xaalis nii lañ ko doon pasar pasare. Lii la kulunaa yi Sëriñ Touba, voilà, lii la kulunaa yi foral ngolir gu ndaw gi, lii la kulunaa yi daan defal askan wi, lii la fi Macky Sall nekkee woon, ñàkk jom gu mat sëkk gi. Gis nga ko li mu wax. Waa léegi ku lekk lii daal di xëy ñu yónnee ko Wave, mu ne ko dindiix wan di traîner nit ñi.
Waaye nee na moom mi ngi jégalu.
Waaw, non, Bi feey amee sàcc bi sa dañ na sàcc.
Moo tooñ.
Xam nga tey bu doon daa yore nit ki bañ koo fay, bu demee kenn du ko condamné, dañ naan ko fayal xaalis jàmbur bi. Boo sàccee dafa am loo tooñ askan wi, nekkatul ne ki nga sàcc nga tooñ, mais askan wi nga tooñ. Looloo tax ñu punir ko sévèrement de 1 an de prison à 5 ans. Loolu lan nga ciy gis? Te junni lañ wax, bu xasee dépassé junni, mat na junni ñaata? Ah, 10 000. 10,004, maanaam ëpp na 10,000, 10,003. Lii mu am man moo tax bàyyi giñ ko bàyyi mu def ma kaa wuute wut ak bàyyi gañ bàyyi woon Ameth Ndoye. Ah, loi bi wax ne lii ku ko def ba lii lii la. Xanaa loo am circonstance atténuante de 1 an, de 5 ans, 1 an à 5 ans. Suñ demee ba mënuñ laa ñàkk a tëj, maanaam mënuñ laa ñàkk a bàyyi, mais ñu defal la un an de sursis, mu xaw a dugg ci bopp saa wolof bii nga xam ne profane la. Parce que tamit justice daf fi nekk pour dissuader ay sàcc. Ki def lii, lii ma la limal lii ba pare defaat lii yëpp sàcc la. Te dossier bi mi ngi ñëw. Xam nga bii sax bu doon bii la ñu ne daa bañ a fay, parce que nee na ñun du ñu fay, parce que nee na mi ngi ci waa léegi taxi yi mu jaay anamu. Ameth Ndoye buñ ci defee cas, man sama rak moo njëkk a doon victime régime bi, ñu ko filmé muy dawal. Biñ ma ko waxee, alhamdulilah laa wax, parce que dama jàppoon ne dañ naan ma accidenté wala nangam. Sama yaay ne ma ñu jàpp sa rak ngay wax, ma ne ko non, damaa jàppoon ne leneen beneen nouvelle nga may jox. Mais biñ ne ma ñaan ci, dama ne ko man munu may dénoncer lii ba pare di ñaan ci lu mel ni bàyyi yoon mu def liggéeyam. 3 weeri kaso la jël. Heure bii Tabaski bi président di def daaw bi muy def grâce, fekk na mu am 2 weer yu manqué 3 fan. Xanaa kon tëdd na xaaj bi. Bi ñuy wax waxu ñaan grâce, dama ne leen jaru ko, tëdd ko dignement. Mu tëdd ko dignement parce que rakki saa wolof la, jom ja day bari. Loolu man bi ma paree dégg ñu ne Sidi Diop banañ ko, ma ne luy lii, lan mooy ndeyu lii? Parce que Sidi Diop dafa siiw, ci moom lañ waroon a gën a jël exemple.
Ku bàyyi Sidi Diop bu ëllëg amee na la wóor na sa responsable ñu teg ci Ahmed Ngoye yor defaat ko la même chose. Fiir nit teg ci. Ahmed fiir na nit yorut permis, sama rakk yor na permis. Ahmed fiir na nit, sama rakk yorut fiirut nit. Ñu tëj sama rakk 3 weer yu wow koŋ, Ahmed ñu tëj ko 3 ayu bis. Xoolal ma bii justice.
Doy na waar de.
Kon setagut. Ni ñu jógee pour changement na juge yëpp ñoom it xool gën a xool ci Yàlla seen borom. Xam ne alaysa allahu bi ahkamil hakimin, te am na lu yonent bi waxoon ci àttekat, ñetti àttekat. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Lii ci gis nga li ci li am ak li ñu waroon a wax yëpp jamono yi te waxuñu ko. Maanaam li ñu waroon a gën a wax focus tax permettre colon kulunaa yi ñuy wër di fen di dajale di yàq der di sos. Dégg naa Thierno Alassane Sall interpellé Ousmane ak kii nu mu tuddati Cheikh Diba.
Waaw.
Lu mu ko interpellé ci te xamul ne askan wi ñoom li ñu yàq ñun loolu la ñu nekk di teg. Gis naa ku mel ni Pape Malick Ndour nee na buñ demee ba ay Malien
Di lebal xaalis.
di ñu lebal xaalis. Damaa bëgg a dindi lii, kàcc yi laa bëgg a dindi. Dama lay wan loo xam ne UEMOA la, rapport lu UEMOA def. Lii bi Sénégal defee empreinte obligatoire bi la. Mali gi muy wax, dama njëkk ci Mali gi muy wax. Mali gi muy njëkk wax, xam nga ñaata la ci financé? Pas Mali, gouvernement Mali, maanaam ay sociétés yu nekk Mali. État bu soxlaa def empreinte obligatoire, yow mii seen société bu leen neexee ngeen dem société bourse ne bu nit dee jaayati titre jëndal leen ma. Loolu état la soxla, dañ koy def ay titre di ko jaay. Ñu ne la titre bi kat loo ci jënd suñu demee ba fii ak 3 at da nga am 6,7 % wala 7 % wala 10 %. Bu fekkee ne intéressé na la nga jëndulu nga ne jëndal ma. Parce que am na ñoo xam ne am nañ seen xaalis dañuy investir, mais lii tamit lu rentable loo xam ne amul risque daanaka, surtout bu dee état bu am crédit comme Sénégal. Loolu nga ciy njëkk a wax, ndax ñaari état képp ñoo ko fiy def daanaka nit ñi wóolu leen, muy homme d'affaires fu nekk, homme d'affaires yi nekk Côte d'Ivoire wala yu nekk fii ak yooyu. Dama lay jox exemple Mali gi ñuy wax mi ngi nii. Boo gisee Mali moom moo am couleur bu vert bi mooy lii. Mali moo am 0,45, matut 1 %. Léegi Sénégal mi ko lancé, société yi nekk Sénégal lu ñu def 56,92. Côte d'Ivoire gi ñu ciy waxaat, Pape Malick Ndour xam na li mu wax, mais Bougane conculé jël mbir mi rek ne de buñ demee ba Mali, état Mali di ñu liggéey di ñu lebal wala nangam ak comme moom dof la dafay usurper. Amul sax daluk sago pour xam ne Pape Malick day manipuler pour mu bañ koo manipuler waale, mais affaire am la. Léegi ñu ñëw ci Côte d'Ivoire gi nga xam ne moom moo ci moom la ñuy wax. Côte d'Ivoire ñaata la teg? Xoolal fii moom gris bi. Côte d'Ivoire mooy 19,95. Lii Sénégal daf koo def, waaye Côte d'Ivoire it da koo def. Lii da ngay gis ne Côte d'Ivoire dafa def lii. Xool Côte d'Ivoire li mu def moom bi mu defee empreinte obligataire, c'est 64,13 %. Sénégal mi nga xam ne bi mu defee Côte d'Ivoire moo ci topp. Sénégal ñëw financé li Côte d'Ivoire di kii 17,99. Maanaam yi ñu topp ba gaare ñu ci affaire Azoura wala yeneen ak yeneen yoo xam ne moom moo taxaw moo tey ñu toj ko, parce que bëggatuñu ñun ay kulunaa di wax, ay sagaru kulunaa di wax, Ousmane Sonko di leen tontu. Président de la République, il gère l'État. Premier ministre gère gouvernement, ministre yi gère seen poste yi. Nous les partisans et sympathisants et alliés, on gère les kulunaa. Lu fi waay kàcc ñu daj.
Déjà Ousmane Sonko Ousmane Sonko dafa ñëwoon seet ci ki nga xam ne moom mooy Azoura ak Kairé.
Waaw.
Da leen yedd ci li nga xamante mooy lañu war a taxaw taxawaay bi ci média yi et cetera. Di ko di naqarlu baax a baax li nga xam ne moom la Kairé wax ak li Azoura Fall wax. Ndax yéen ñi nga xam ne yéenay wax yi nekk ci Pastef, ndax tey jii war ngeen xaar ba Sonko den yedd pour ngeen mën a xool na ngeen ni ngeen di waxee?
Waaw, déet, xam nga tey yedd moom mënut a ñàkk. Yenn saa yi nit juum wala nit nangam nangam, sa kilifa ñëw la ngay def mën ngaa jàpp ne xër nga ko defee te fekk defit wa baaxul. Ousmane Sonko rek moo leen yedd, ñun ñi dañuy yeddante suñ biir, dañuy yeddante suñ biir. Yenn saa yi nit def dara duñ ma ci d'accord. Maa ngi nii li asa kii ngi nii li Moustapha Diouf Lambaye wax mi ngi ci d'accord di ko wax soo ba léegi, pourtant man d'accord ma ci pas du tout. Ñun looloo neex ci ñun, maanaam ñun yi ñuy génne. Beneen bi muy El Malick Ndiaye, yaa ngi dégg biñ taxawee du ay patriote nga dégg ñoo koy ŋaañ, déggoo ci sax opposition bi daanaka. Nun noonu lañ mel, waxante dëgg. Ousmane Sonko biñ ne ko Pastef 50 ans daf new 8 mai faaw Pastef di critiquer Pastef. Ñun sens boobu la ñu am. Sens boobu mooy nit ki ñun dañu libre di waxante suñu xalaat, du tee ñu ànd bëggante. Kéré mii bi ñu nekkee ci di wër Azoura ak yooyu ñu kër Sëñ Assane, Damaa taxaw ne ko fekk booba Daawur dafa wax xam ko naqar yi ne non lu tax lii nangam, ñoom ñaar ñëpp xaritam lañ. Pourtant Daawur gisul, parce que li mu jàpp mooy liñ dugal ne, parce que man teel naa am information ci ne lu yàgg la, parce que man dama am sens duggoon ci live Fall laaj ko mu wax ma lool. Bi ma ñëwee toog, mais li ma wax Kéré, dama ne ko Azoura jaay dorog, corrompre wuñ ko, mu nekk ministre de la justice ñu corrompre ko, deful faux billet ñu naan way yàqu naa ak yeneen ak yeneen. Dafa def li gën a minime. Boo demoon tey ci code procédure pénale wala code pénal, la fa gën a minime bi bokk ci délit yi gën a minime, loolu la def ba pare def ko ki gën a ñàkk jom ci Sénégal muy Macky Sall. Kon su ma demoon ba ci maa la ko wax, man bu ma doon saaga danaa ko saaga, waaye du ma saaga, loolu ci man la nekk.
Ñàkk jom te mi ngi jël ONU, bëgg jël ONU.
Waaw, loolu danañ ci ñëw, loolu danañ ci ñëw. Loolu ma ne kon kooku ku ko defoon bu ñu la doon tëj kaso ndax loolu sax da nga ciy fier. Ma ne ko di làq Azoura wala di ko nangam nangam, ma ne ko dimbalewu ko, parce que defut li nga xam ne tey moom moo nekk. Kon li gën a dimbale Azoura mooy teel ko wane, wax ko mu dem wuy ji bu dee ñu ngi koy woowi. Pourtant loolu yedd la, dégg lu ma fugg bi ak yooyu, mais bi mu ko defee gis nga tey même bu affaire dossier bi sax yàggee nii wala nii, xaj na moom li mu def mu ñu wóor ne lii lu bees la. Loolu mooy li ci gën a am solo, parce que parti bi ñu nekk du ñu jaayante, ànd jaayante, tàggoo jëwante. Loolu mooy li gën a am solo.
Mais ça ndax Adama Fall moo ñu war a wax ay nouvelles ci Kairé?
Adama Fall man mag muy fen, xam ne da ngay fen ba pare di taxaw di fen, loolu mooy problème.
wax na ay moom moo Kairé
Lii mu wax, man Adama Fall yow war naa wax loo gëm ci àdduna. Ki taxaw ne maanaam moom Macky Sall génne photo dem fen jabaram, li gën a sacré ci nit, kii jàll sa ginnaaw say yaay doom nga taxaw fen ko fen yu tooy xep, dem ba di war a tàggu daal ne mi ngi nii man maa ko kole woon. Yow loolu sa doom bu ko déggee nan la lay jàppe?
Waxal ci mais bañ ko joué quoi, bul joué ay valeur am et cetera, waxal seulement ci li mu wax rek, mais bul wax ay jabaram parce que jabaram moom yoram neew ci wala.
Waaye de non, dama ne maanaam fen yi bu ko fenee man ma dégg ko, jabaram dégg na ko, photo yi photo ba mu fa taf si néegu jabaram ba ko doon dindi di wane ne dama doon fen, maanaam dama doon sagal Macky Sall nangam, waaye photo bi amul, loolu du fen sa jabar. Xam nga man li may wax, man damay ay valeur laay bëgg nit ñi ñu jéem ko dese. Man boo gisee saa wolof di wax yenn baat yi du ko ñemee, saa wolof bi ngay waxal taxawal fii, te y a des valeurs yoo xam ne dafa war a ñëwaat. Sàmm sunu mbatit, nit ñi dem nañ ba jàpp ne politique faaw nga fen, faaw nga nangam nangam. Déedéet, mën ngaa def politique te doo fen. Loolu mooy li nga xam ne léegi yow kooku yow nan la lay joxee nouvelle ci Kairé mais nga koy gëm. Lu mu la wax maanaam jàppal ne day fen.
Saa toll ci plainte bi nga xamante ni yaa ngi dugg léegi mbir wolof ba ki dem ma bokk Pastef ci li mu wax ci li nga xam ne moom mooy ni kat wolof moom moo fi dàq saaga ndey, ndax wolof ci saaga ndey ji la bokk, ci ñoo ko fi créé. Plainte bi fan la toll, ndax dugg na wala dugg sax?
Waaw, gis nga micro dafa xaw a doy waar. Xam nga sànq am na sax ku taxaw ba naan du ma nangam, te gis nga lim ci jublu, maanaam du ma géewal, xaj na mi ngi ci jàpp ne buy taggal kii nangam nangam ak yooyu, mais gis nga bi mu kiyee rek ni mu xamee ne nangam, te gis nga ni mu ko retiré waat ci biir yi wax, xam ne mën naa am mu nangam. Loolu mën naa dal ku nekk, mais mag du réew. Man bi mu amee fii bi may daw di ñëw, jóge woon naa fii bi may daw di ñëw di taxaw pour gisoon ko mu taxawaat defaral boppam ay kàddoom. Heureusement sax pour man ak moom ba ndeke loolu amul. Bi ma ñëwee gone yi fii ñoom laa mi ñu daaru, ku ma ko laaj ak Diop Taïf luñ ma wax kan bi ma waxee turam kenn xamu ko. Pourtant bu doon mama Ami Dia moo taxaw fi, boo nee ana mama Ami Dia ñu ne la ma nga ne, soo nee Maimouna Bousso ñu ne la ma nga ne, soo nee diw ba ci maam Jaara ñu ne la ma nga ne. Léegi lu tax neewuñ la ma nga ne? Kooku du patriote wala boog bu demee xam nga kooku lu ko booleeg Pastef wala lu ko booleeg ñun, dañoo gaw Ousmane Sonko barricade, dëkkandoom la ñu barricade waale leen ñoom. Loolu dina naqari mu daan génn di kaas, loolu dem ba yóbbu dayanteeg ñu gañe fi ne nii neex nañoo bëgg. Mooy li may wax nii rek, am na sëriñ boo xam ne joomaay dem na fa mu ne du gone yi lañ, du lii lañ ma waxoon ci yéen, te pourtant suñu yonent bi kii nu mu tuddati daf leen alxuraan da leen wax ne in jaakum faasixun bi naba'in, bu leen kàccoor digale leen xibaar yéen a ko war a gën a yër. Pour wax la ne jamono bii ñun neex nañoo bëgg tudd patriote, tuddoo patriote, jamono yi neex na. Foofu nag may wax ne gis nga man dama am ay combat boo xam ne li ma booleeg Ousmane Sonko sax xaj na li may sàmm sunu mbatit moo tax, parce que damaa xam ne suñuy valeur culturelle mi ngi commencé woon di dem nangam ak nangam, mënuma topp ci kenn ku dul Ousmane Sonko, maanaam foofu mu mën a jub, parce que ay valeur yooyu ma ci yóbbu nag tey bu ma xëyoon ba gis ne Ousmane Sonko nekkatu ci wala benn waa Pastef nekku ci, gis naa ay nit di ma woo non nangam nangam affaire yooyu, ma ne leen lii day bu ko Ousmane Sonko waxoon ngeen
Fan la plainte bi toll sax, dugg na wala dugg?
Non, plainte baa ngi nii tey lay doog a dugg.
Tey doog a dugg.
Par cabinet Maître Moussa Sarr bi nga xam ne ni ko mbir mi naqaree, te gis nga IC bi ko saisir, nga xam ne ci laa dem mu defal ma transcription. Yàlla dafa dogal ab séeréer la. Cabinet boobu ay séeréer ñoo fa nekk. Ba ma demee ni leen mbir mi naqaree, ñu def transcription bi, ñu dem yóbbul ko Maître Moussa Sarr. Maître Moussa Sarr, il est Ndefleng la bokk, séeréer la, bokk ci association Ndefleng. Mais gis nga sénégalais yi, même bu mu taxawee fi keroog, ab joolaa ni moom moo taxaw ne ko lii du dëgg, moo ko njëkk a def dindi wax mbal. Loolu mooy Sénégal. Bu am mag mu réew taxawee di wax, te dafa am ñoo xam ne faaw ñu ràññee ñoo xam ne dañu bëgg a déstabiliser Afrique, te dafa am ci ñuñ ko bëgg a jaare. Waxuma ne moom la de, waaye niru na ma ko, parce que yow bu nee Pastef nga bokk, nee nga Pastef nga bokk, taxaw benn parti boo xam ne maanaam ethnie boo xam ne 53% ñoo ko doon ci Sénégal. Ñi ëpp ci ñooñu, ñun bi fi bu projet bi taxawee, waa kër Farba Ngom yi, am na booy bu génne benn vidéo naan wolof yi ñoo voteel Pastef wala naan ba di ñu saaga. Ñun xanaa ñun ñoo gën a Sénégal, ñun ñoo ci gën a weexu dung. Ñun bi Sénégal tàmbalee di fal ba nëga ni benn président lañ amagun, te kooku sax ñaare yaayam Udukaar la jógee, yaayam di joolaa muy Ablaye Wade. Lii daal Ousmane Sonko ko daal, yaayam di soose, astaghfirullah, baayam moom mooy Mor Tola Wade di Kajoor Kajoor. Maanaam loolu li ñu ciy gis mooy Sénégal nga dem ci ñi ngay wax ne sëñ Babacar Sy, boo ko waxee wax wolof, soo waxee sëñ Fallou Mbacké wax wolof. Bi Senghor mi séeréer ñëwee di wut Sénégal, lu fi nekk dañu ne maanaam moom lañ dem jàppale. Loolu di loo xam ne Sénégal noonu la mel, doon ciment boo xam ne, mais ku ko bëgg a yàq, que nga bokk Pastef wala nga bokk feneen, dañ lay teg. Ñun dafa taxaw, ñu bëree ngi naan noo jéggal, ma ne leen na jéggalu. Bi ma ko waxee, dama ko woo 15 heures 8 minutes ci bis ba, mu ne dindiw ci dara. Loolu la gëm, Kajoor la yaroo, tegal ma ci ne Abdoulaye Wade mi nekkoon kiyam sax daan taxaw di saaga. Maanaam nee na xaj na loolu ko jàngal saaga, suñ biir la nekk. Léegi nag loolu mu wax ko ne du ci dindi, ñu toog mu def benn vidéo, beneen vidéo bu dul boobu. Beneen vidéo bi la mu waxoon mu gën koo réitéré daal ne lii laa gëm nang. Kooku lu muy cherché? Est-ce que taxawul pour tasaare réew mi? 53% ci dëkk virgule sept, loolu ci dëkk nga leen di song comme noonu. Les pulaar man nga ne entre 26 28%, chiffre bi laay xaar. Séeréer yi 9%, mais joolaa 2,9 ou 2,8, te teewut kooku bokk ci la sénégalais yëpp jël ndax jomam ak fitam ak ngoram. Kon bu ñu tasaaree benn réew mi, ñuy wax naan baal ko, na baalu. Au non contraire baalu.
Su baaloo ndax kii, ndax di nga ko baal?
Ah, ñun ñuy ay wolof, wolof day baale. Xam nga fii ngay taxaw, maa ngi dégg muy wax ba naan làkkat. Wolof buy wax làkkat, boolewu ci sax séeréer bi, considéré wut séeréer bi, pël bi wala nangam comme làkkat. Ñi dem au delà de ñiñ bokkal l'empire di Ghana te ñu dëkk sori, fu mel ni fu dëkk Mali comme bambara yi wala awsa yi wala ñooñu la wolof def làkkat. Boo jógee ci ñooñu ba dem ba yegg une partie de Bénin, jàpp Côte d'Ivoire ak ñooñu la wolof def ñàkk. Yaa ngi ne ñàkk ne làkk. Làkk mooy collecteur comme mur, ñàkk mooy barrière. Lii la rek selon maanaam nit ñi bu ñu xamul. Xam nga politicien waruta acculturation bi politiciens yi nekkee lañ war a baax, dañu war a jàngi réew mi, xam ko, xam réew mi dëgg-dëgg, xam nuñ ciy waxee. Parce que ku ñëw wax sa waxi réew ba pare, Sénégal léegi ay mag yu réew képp nga fiy gis. Loolu moom nga ay 70 at yor sa réewande goo xam ne nii nekk la nangam. Ñun bu taxawee baaloo wala ñu dem tribunal ba ñu taxaw ñu àtte ko, xam ne kii lii la def, bu baaloo dañ koy baal, parce que ñun ay wolof lañ. Suñ philosophie morale du jël tibb tànk di ko teg ci kaw nit, parce que bu doon fayantoo Sénégal, bu wolof doon fayantoo Sénégal tas na bu yàgg yàgg yàgg. Yenn dëkk Afrique yi ña fa majoritaire te duñ baale, moo tax guerre civile di fa am. Te askanu wolof nag, ku ne mën nga leen a waxal lu nekk ba mu des dem di def guerre civile wala dem di la maate wala dem di la suuli bomb ak wala dem di defi kamikaze ak yu demee noonu. En tout cas lu ne daj nañ ko ci Sénégal. Ñun liñ daj ci Macky Sall, ay wolof jógoon ànd ak moom ferme partem APR, ñu dem a dem a dem ba deuxième mandat ñu commencé génne di leen génne par ndànk-ndànk, maanaam Alioune Badara Cissé, ñoom Moustapha Cissé Lo, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu dañuy bañ, xalaatuñ ko sax ci Pastef, parce que ki ko jiite moo dul Macky Sall. Loolu duñ toogaat ba muy am. Maanaam dañ cee nekk, maanaam mbir mi duñ ci silib caaya lañ ci. Fii boo doon xool naan Dame Mbodj wala nga ne Cheikh Bara Ndiaye wala nga ñoom Lamine Darou ñi fii ngay taxaw rek daf koy wax. Maa ngi leen di voilà, xaaral ma may gars yi ak Khalifa rappeur di ko souhaiter que gars yi yoon def ci, parce que jamono bi.